Ngi lay fay, Astou.
Nuyu nañ la bu baax. Mu mel ne tey bëccëgu tey bi yombutoon ci yéen.
Waaw, bëccëgu tey gi moom yombul yombul, ndaxte ñu ngi fii nii ci xolu Fuuta. Fii nag bëri fitna boo xamante ni yeewoo ko fi lu ko mel ne Bokki Jawe, rawatina ay relaw. Li waral du leen lu dul cortège coalition Sonko président bi mu yëg ci Jawe ay photo coalition Benno Yaakaar, maanaam Macky Sall. Tamit am na ndaw yu bëri yoo xam ne ñu ngi sol ay t-shirt Benno Bokk Yaakaar ak seen candidat. Am ku taxaw ci kaw pick-up bi nag di distribuer ay xaalis. Boobu coalition Sonko président daal di romb, mu dem ca kanam, ñu taxaw nag ñoom di waxtaan ak ñoom it seeni militant. Naka noonu ay xale ci cortège coalition Sonko président ak taw bi nag xale.
Ibrahima Kane.
Waaw.
Mu mel ne am nañu tuuti jafe-jafe ci dégg-dégg bi. Ñàkkul da nga am ay jafe-jafe yu tënku ci wàllum réseau.
Dama ci digg àll bi nag di dem nii, ñu ngi ci yoon dem Podor, xam ne.
Ñàkk looloo tax ñu am ay jafe-jafe ci wàllum réseau bi. Ñu fàttali rek Ibrahima Kane moom moo ñu toppal Ousmane Sonko. Ñoom nag amoon nañu ay jafe-jafe ginnaaw ay laale yu amoon diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo yor kaaraange Ousmane Sonko ak ay ndaw yoo xam ne dañoo njort ne Benno Bokk Yaakaar la ñu nekk. Bu nekkee Ibrahima Kane jàppandi waat nañu jéem a xool wéyal xam lan moo fa tukkee. Bu Ibrahima Kane sottiwul, ñu jéem a xool geneen ku ndaw, moom Dissa Préra lay wuyoo, moom moo ñu toppal maître Madické Niang. Dissa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Faty.
Dafa mel ne maître Madické Niang day ñibbisi na ba soobuwaat.
Waaw, dafa mel ni nag ni nga ko waxee noonu la. Suñu toll nii nag dellu si waat nañu fi nga xam ne mooy capital Waalo di Ndar Géej. Fii nag la war a amale ab meeting. Fi ne nag ñu place Faidherbe, waaye lu ci mën a am, Faty Dieng, jàppal ne place Faidherbe ba fees na dell. Lu ñu gis rarement nag ci nga xam ne mooy candidat bi, dafa mel ni Ndar yëpp a génn par parce que ko yéene teeru ci. Yegg seegul nag, mu ngi ci yoon bi, ndax journée bi moom ñu ngi ko passé biir Waalo, diggante Dagana ak Thillé Boubacar jàpp Podor. Foofu nag ñu yëkkati fay ay kàddu jëmale ko ci wàllu industrialisation zone boobu, jëmale ko également ci wàllu compagnie sucrière. Xam nga ku wax Richard Toll te xel dem ci wàllu suukar si ak qualité ba fa war di génnee. Waaye tamit yëkkati na fi beneen kàddu, Faty Dieng, mooy maître Madické Niang wax na ne que moom campagne bi amul benn financement occulte, jëw xaalisu kenn, ba nga xam ne bés bu faloo président du am benn pression, du am kenn ku koy chantage. Donc loolu kaddu yooyu mu ngi ko yëkkatee fi nga xam ne mooy Richard Toll, laataa nag muy teguwaat ci yoonu gaaya. Gaaya sax demoon na fa, waaye dafa dellu. Fi mu ne nag ñu ngi koy xaar fi nga xam ne moom mooy place Faidherbe bu nekk Saint-Louis. Fi mu ne nii nag, comme ni ma ko waxee, nit yi bëri nañ lool lool lool. Waaw, yaa xam naa sax bruit bi yéen a ngi koy dégg, way yaa ngi daw, nit yi militant yaa ngi fecc di xaar en attendant seen leader.
Jërëjëf Ibrahima Kane, wala boog jërëjëf Dissa Préra. Dissa Préra moom moo ñu toppal maître Madické Niang, moom itamit nekk Podor jàpp Thillé Boubacar ak Dagana ak Richard Toll. Geneenu ko ndaw, waaye bi yoon dañu naan diis dem ba Touba fekk fa beneenu candidat mu di Issa Sall. Issa Sall nag ki ñu ko toppal tey mooy suñu ndaw Mohamed Jo Diop, toogal Groupe Futurs Médias ca gox boobule. Mohamed Jo, bismillah.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, soxna si, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, di la gërëm, di la dalal jàmm ci biir journal de la campagne. Ay tey lu ñu mën a jàpp foofee ca Touba ak El Hadj Issa Sall?
Li ñu mën a jàpp moom mooy candidat bu PUR bi di El Hadj Issa Sall kon ñëwoon na fii ci booru 13h. Bu ñëwee nag, xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké dalal na ko ci kanamu kilifa gu tedd gi. Nag moom candidat bu PUR bi wax na li nga xam ne mooy programme am jëm ci wàllu cité religieuse yi mel ni Touba ak Popenguine ak Tivaouane. Noonu la ko limee, wax ne nag am na yéene investir fa investissement yoo xam ne day sax, muy ay investissement pérenne, waaye du ñu xaar rek ba ay màggal wala gàmmu jot ñuy door a def foofu ay quelques travaux. Lu jëm ci projet de construction de l'université islamique bi nga xamee ne xeer bu njëkk bi xalif bi teg na ko, moom jàpp na ne dañ ko war a jël rek jox ko li nga xamee ne moom mooy nguur gi mu yeggali ko, te saa yu faloo le 24 février atum 2019, projet boobu dina wut ndigal ci ki nga xamee ne mooy xalif bi, ñu mun koo jël def ko projet nguur gi mu dëggal ci participation bu décisive. Gannaaw gise boobu ak xalif bi, moom ki nga xam ne mooy El Hadj Sall dem na ci fi nga xam ne mooy porte parole bu xalif bi di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr. Bu mu jógee foofu nag, ci xibaar yi mujjee ci moom, moo ngi woon ci diwaan bu Linguère. Bu ci noppee nag lay dellusiwaat fi nga xam ne mooy Mbacké, amal fi meeting départemental bu coalition donc bu parti boobu di PUR, soxna Astou Mbène Thioub.
Jërëjëf Mohamed Jo Diop, di la jaajëfal, yow yaa toogal Télévision Futurs Médias foofee ca dëkk bu sell ba Touba Mbacké. Geneen candidat gu nekk biir Touba googule ba tey mu di Idrissa Seck. Idrissa Seck nag ndaw la lu ko toppal mu ngi wuyoo ci turu Pape Fara Gningue. Pape Fara, nuyu nañ la, bismillah, dalal jàmm.
Dalal jàmm ak
Ay Touba, nu ngeen yendoo?
Ah, mu ngi noonu Touba daal ci entrée Ndindi ba avant ñu koo dugg la ñu jëlee Idrissa Seck. Li nu mel nag Thiès rek laa ko gisee woon ci wàllu tertu. Wax dëgg fa yàlla, tey Touba réservé nañu Idrissa Seck accueil boo xam ne su ko image mënoon a wone rek di ngeen gis li nga xam ne moom moo fa am. Idrissa Seck mënul wax ndax mbégte kontaante li ciy cortège oto, li ciy nit. Ah, wax dëgg yàlla, tey moom Touba wane nañ loo xam ne màggal Touba rek laa ko dem gis. Xaw ma nan la ñuy teeroo waat, waaye tey moom ni ñu teeroo Idi dégg sax doo ko mën a def ak Mbène. Vraiment tout Touba est sorti tey pour ñu ñëw teeru Idriss Seck, won ko seeni carte ba pare nag daal di def benn mouvement bu tuddee voter par force. Nee nañ képp koo xam ne dem nañ ci centre de vote munoo voté, na nga woote ab numéro bu ñuy joxe, ñoom ñu yóbbu la fa koy voté gratuitement. Mu ngi noonu daal, ñu ngay jëm ca jumaa ja, lu ëpp 7 kilomètres mënuñoo yegg.
Jërëjëf Pape Fara ñi nga moom moo ñu toppal Idrissa Seck. Ñàkkul si yeneen jotaayu xibaar Idrissa Seck boobu mu topp dina yëkkati ay kaddu ci tertu boobu ñu ko defal ca Touba, dëkk bu sell ba. Keneen ku bàyyeekoo ci biir réew mi daal di jëm si Ndakaaru mu di candidat Macky Sall, ki ñu ko toppal Alhassane Bala. Alhassane, bismillah.
Waa kay Astu, nuyu na leen, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di ziar Télévision Futurs Médias. Ñu ngi nii Rufisque plutôt, waaw Rufisque, ginnaaw bi nga xamante ni pare nañu meeting benn ji nga xamante ni moom képp moo fi moom la ñu amal ginnaaw ay caravane. Ñu ngi nii nag di dem Pout, dem Bargny également, boucler programme bi tey. Kon jàppal ne fii ci Rufisque nga xam ne pare nañ meeting bi, mbooloo mu takku wuy si na kii di candidat Benno Bokk Yaakaar Macky Sall. Jàpp na ne kenn mënu koo tere am ndam premier tour ci 24 février bi ñu jëm. Daanaka leer na ba noppi, ndax jàpp na ne askanu Sénégal tànn nañ ba noppi te amul combat sax mu jàpp fii ci Rufisque, ndax nee na waa Rufisque sax bu ñu may dara ñii di yeneen candidat yi, 100% la bëgg. Balaa boobu nag dig na wala boog waa wax na, dalal na xel askan wi faree ca Bargny nga xamante ne lorule ci port minéralier bu Bargny bi. Nee na danañ leen fay ñoom ñi, nee na 500 millions yi daañ ko fay ba mu leer. Nee na itam ñi nga xamante ni dañuy ŋàññi vision am, ŋàññi ay liggéeyam, jàpp ne jam ñaajo la yem. Nee na xanaa ñoom demuñu ci biir réew mi gis li nga xamante ni jot na ko fa tabax ay autorité ak yeneen. Kon astu, ginnaaw meeting boobu, jàppal ne journée bi ay caravane lañ ko tàmbali ca Daaru Xudoos, ay Mboro, jaar nañu itam foofu nga xamante ni mooy Noto, jaar Kayar, yegg Sangalkam, door a amal meeting bi nga xamante ni moom la ñu pare léegi, Astou Mbène.
Jërëjëf Alassane Ba, di la jaajëfal, di la jaajëfal tamit Ibrahima Kane, jaajëfal Pape Fara Ñing di Saprera, Mohamed Jo Diop, ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu toppal juróomi mbër yi nga xam ne dañuy sàkku toog ci boppu réew mi. Ci kanam tuuti Sara Cissé dina egsi ci xibaar yi bu ne 10 bu fegalee ma dellu siwaat yeneen jotaayu xibaar ba tey ci campagne électorale. Chérif.
Jërëjëf soxna Astou.
Jërëjëf, kàddu gaangoog
ba ci kanam incha allah, ñu ngi lay jaajëfal.